Comment gagner de l'argent sur YouTube? Ndaka ngay gagner xaalis ci YouTube. Ñu seetaan vidéo bi, bu fekkee ne bëgg nga gagner xaalis ci YouTube, toppal digle yi ma lay jox, ñu dem. Balaa boobu sax, est-ce que xam nga ki nekk ci image bi mooy kan? Moom nag ñu gën ko xam ci Pape Mor Lo, di sénégalais nekk fii ci réew mi di jàngale ndaka ngay gagner xaalis ci YouTube. Muy nit koo xam ne nit ku baax la. Donc li muy def nii, xëy na bëri na ñu ko xam, wante buñ tëbuñu rek def ko gratuit. Xëy na buñ koy def danga leen di fay wala dara, wante moom dafa jug ngir jàngale ko ci internet bi ngir seen sénégalais yi nga xam ne bëgg nañoo am liggéey te amuñu yenn moyen yi nga xam ndax ngay gagner xaalis ci YouTube. Ba tax na moom mu def ay vidéo yu bëri yi nga xam ne publier na ko fii ci YouTube, di la wan solution ndax ngay mën a def pour mën a créer sa contenu, gagner xaalis ci YouTube. Yow mi may seetaan nii, bu fekkee ne yaa ngi sa téléphone wala sa ordinateur, dawal gaaw nga dem ci sa YouTube, nga tàppe Pape Mor Lo. Su ko defee nga seetaan vidéo yi. Wante yemut foofu, dafa créer lii di groupe WhatsApp. Groupe boobu mu ngi ko def ngir seen yi nga xam ne ñooy liggéey ci YouTube te bokkuñu fu ñu dëkk, ñu mën fa tase di communauté. Groupe boobu nag ñoo ngi ko tuddee communauté Galsen Tube. Wante ngir nga mën a bokk ci groupe boobu lu yomb la, wante bala nga mën a bokk ci groupe boobu, dama lay conseillé nga dem seetaan vidéo yi nga xam ne def na ko ci chaîne bi ci Pape Mor Lo. Ginnaaw boo seetaanee vidéo ba pare, nga bëgg bokk lii ci groupe bi, dinaa la jox numéro yi. Ko ci contacter rek dina la dugal ci groupe bi, wax la ni groupe bi demee. Muy yow mi nga xam ne maçon nga, yow mi nga xam ne enseignant nga, yow mi nga xam ne menuisier métallique, dawal gaaw nga dem seetaani kii di professeur. Dafa ñëw rek te Yàlla tax, muy wane ndax ngay gagner xaalis ci YouTube. Moo xam métier boo mën di liggéey, mën nga gagner xaalis ci YouTube. Moo xam yow menuisier bois nga, menuisier métallique, lépp looy liggéey rek, boo demee seetaan ko, da nga gis ay solution yoo xam ne da nga ko mën a boole sa liggéey pour mën a gagner xaalis sa YouTube. Professeur nag di nit ku baax, nit ku jafe ci jamono ji. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla taxaw ko. Te aussi yéen ñi nga xam ne yéen a gis vidéo bi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen partagé ko ba nit ñi gën ko xam, gën ko ràññee, ndax ñu mel ni soxla nañ leen lool ci dëkk bi, surtout fii jamono ci toll ni ndaw ñi amuñu xëy. Moom mu jël internet dikk di la fa jàng, te aussi laaj la si dara, aussi wan la yoon wi ndax ngay dem ba gën si xaalis. Ndax bëri na fii Sénégal ñi nga xam ne ñoo ngi fay ko salaire 300 000, 200 000 grâce à professeur Pape Mor Lo. Moom moo leen ko wan ndax ni ñu koy gagné si YouTube. Kon vidéo bi tey loolu la woon, foofu ni ñu koy yemale. Di la wax ne yow mi nga xam ne da nga bëgg a gagné xaalis si YouTube, demal ci sa YouTube, ci sa barre de recherche bi nga bind Pape Mor Lo, nga daal di bës bouton de abonné bi. Su ko defee ngay suivre ay vidéo am, du yàgg fekk 2 mois, un mois, semaine, nga xam ndax ni ñuy gagné xaalis si YouTube, nga mën a demal sa bopp, mën a liggéeyal sa bopp.
Dafa ne da ngay dugal ay vidéo, am ay benn vue, ñaari vue, bëgg a décourager. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne malheureusement dañoo gaaw a décourager. Boo gisee photo sump bi ma photo garabu sump bi ma partagé, loo dafay illustrer lu mel noonu, parce que dafa am nit ñoo xamante ni maanaam dañuy commencer benn affaire, commencer ko tey tey. Léegi nag ci seen biir xel, seen xel li mu leen di jox, da leen di jox benn calcul boo xam ne daa erroné. Calcul boobu toujours mooy tax ñuy décourager. Muy dañuy fekk koo xam ne am na chaîne YouTube am, mi ngi ko am depuis 5 ans wala 4 ans wala 3 ans, di dugal ay vidéo, di am ay benn vue, ñaari vue, ñetti vue, di góorgóorlu di dugal yéen. Des fois moom problème droit d'auteur dindi, des fois moom réclamation, di góor di taqale. Soo amee problème dem gëstu lan la, di xam ndànk par ndànk, di dugal, di ba mu dem ba yàgg muy gis ne vidéo yaa ngi tane, mi ngi am ay 50 vues su dugalee si jour bi. Dem ba yàgg muy évoluer, dina am ay 100 jours, 100 vues ci jour bi. Mu dem ba yàgg muy évoluer, mu dem ba yàgg mu gis bu déggee bu dugalee vidéo ci jour bi dina am 1000 vues. Loolu avec ay année la, voilà, muy temps bu yàgg la muy dugal. Muy dem ba nga xam ne bu dugalee benn vidéo mën na am 5000, 10 000 vues et cetera jëm kaw ci jour bi. Léegi nag am koo xam ne gis na canal boobu tey, moom bëgg na canal bu mel nii parce que bëgg na monétiser pour mën a gagner xaalis. Léegi calcul fi ko xelam di naxe mooy day bëgg ubbi chaîne bi tey, bëgg atteindre waa ji nga xamante ni def na 5 ans wala 3 ans wala 6 ans wala 10 ans wala 2 ans ci YouTube pour atteindre foofu. Yow nga bëgg ubbi chaîne bi tey tey tey, Bëgg a tolloo ak waa yi ci canal tey tey, muy am 10 000 vues ci jour bi, nga bëgg a am 10 000 vues ci jour bi. Ñu bëri nag calcul boobu moo leen nax. Toujours boo bee chaîne bu bees, képp kuy déglu affaire vocale te nga nekk ci groupe bi te nga nekk yor chaîne boobu, chaîne bu ndaw la, xamal ne ñi yor chaîne yu mag yi xëyuñu rek créer chaîne bu mag. Déedéet, dañoo créer chaîne, nekk di ci liggéey ba chaîne bi mag. Yow ci sa jëmmi bopp rek, kenn ku ne sa bopp doy na la misaal. Da nga judd nekk liir, dox munoo ko, ñu lay tette di la commencement sax dañu la doon boot avant ñu lay tette di la boot parce que munoo sax raam. Nga dem ba yàgg nga commencé di jàng raam, di mën a raam, ñu lay tette ngay jàng dox, da yàgg nga jékki-jékki di jéngu di doxal sa bopp, dem ba yàgg di dem dem et cetera et cetera ba ni nga toll nii tey nii. Loolu processus la. Processus boobu tamit da ngay jàpp canal YouTube tam comme noonu la mel, dafay juddu, dafay màgg, dafay dem ba dëgër, dem ba egg foo xamante ne dafay dëgër këcc nag. Loolu processus la boo xam da nga koy bañ a yàkkamti. Voilà.